Xibaar yi ci RFM.
Benn waxtu daj na fépp ci biir réew mi. Bisimila ci xibaar yi digg njolloor gi. Asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës, jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram xamle na ni dugg ci biir réew mi bàyyi ko fële ca bitim réew dinañu ko teengal benn fan ci weer wi ñu nekk. Ba tey li ëpp ci ñi amee wopp si bitim réew la ñu ko jëlee. Ëllëg àllarba lañ ci fas yéene jël ay dogal. Lu aju ci mbas mi ba tey, xel mën naa dal gannaaw màggalu Tuubaa gi. Li ñu ci doon tiit ne feebar bi dana law ci biir réew mi, dara amu ci. Ñaari ay bés yi ñu doon xaar tey jii la matale. Boroom ñaari tur ya doon seetu toll ci 25 ca Mermoz te ñu teg leen loxo, waa ONG Jamra ne bu leen fi kenn tinul. Ci biir xibaar yi di ngeen dinañu dikk ak yéen ci faatug Mokhtar Kébé, doonoon na fa ministre ak maire ca Kolda. Defal nañu leen nataalam. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci fas yéene àndal ci yaatal gi. Georges, maa ngi lay nuyu. Lan moo ci gën a fës?
Gannaaw ba ma la fayee, Papa Ngagne Ndiaye, daañu dem ba ca Guinée. Foofee ña fay yeewoo xamuñu fan la ñuy teg seen i tànk jamono ji gannaaw élection présidentielle ba. Cellou Dalein Diallo nee na moom moo gagné wote wa. Ña féetewoo ca nguur ga jàppee loolee ni ab provocation. Waa seeni artu leen ñoom ñëpp. Ci République démocratique du Congo moom, ab prison la ñu song ca Beni. Lu ëpp junniy nit te ñu jàppoon leen ca boobee kaso daw ndax rëcc nañ. Ca États-Unis, 50 Cent moom dafa woote ngir ñu woteel Donald Trump, du muyu kii di Joe Biden. Moom rappeur boobee, li muy ñaawlu moo di plan fiscal bu candidat wu démocrate yi.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ci kanam nga dikk yaatal ko. Lu aju ci xibaar yi tàggat yaram, soxna Soda Thiam lañ ci fas yéene àndal. Soda, lan moo ci gën a fës?
Li ci gën a fës, Papa Ngagne Ndiaye, bokk na ci première réunion bu bureau de la septième session bu conférence des parties à la Convention internationale contre le dopage dans le sport nga xamante ni ña ngi koy amalee jamono ji ca Moscou. Loolu nag, jàngatu bëccëg bu njëkk bi daan ci ànd ak conseil technique en communication bu ministère des Sports nga xamante ni jamono ji ma nga foofee. Ci wàllum football, ñaareelu demi-finale Coupe de la Confédération africaine niki tey ji ci ngoon lay doon diggante Pyramide FC ak Horoya AC. Daañu waxtaanee ba tey wàllum football ak ndorteelug phase de poule Ligue des champions européenne nga xamante ni nag tey jii lañ ca nemmee ko moom moo di am na 10 doomu sénégalais ak ñaar yoo xamante ni daanu sóobu ca googule jongante.
Soda, nga dem dikkaat ñu yaatal ko. Mu aju ci xibaar yi tàggat yaram yi. Ñu lu aju ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci fas yéene àndal. Xibaar yi gàmmo gi ñu di ci àndal ak soxna Nafisatu Silla lay doon, mooy tëj xibaar yi digg njolloor gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias, ñu fas yéene ànd ak yéen ci xibaar yi digg njolloor gi, tàmbale ko ak bilangu tey bi aju ci Covid 19 muy coronavirus ci Sénégal. Am na kenn ku ci ñàkk bakkanam, 27 ñoo amee jàngoro ji. Lu toll ci 816 test yi nga xam ne def nañ ko. Lu aju nag ci cas contact amul, juróom-ñeent ñoo ci nekk cas communautaire. 58 moo ci la ñu am cas importé, muy cas boo xam ni bitim réew la bàyyi ko. Ci cas importé yooyu sax la ñuy wax, ndax jëwriñ ji ñu dénk wàllu santé moom àdduna ci, ndax ne daal ci benn fan ci octobre ba tey lu toll ci 100 nit bàyyi ko nañ bitim réew indiwaale jàngoro ji. Loolu nag tax na ba gouvernement bi fas yéenee jël dogalub teengal dugg ci biir réew mi, dootuñu ko yombal. Loolu nag benn fan ci novembre lañ ko fas yéenee tàmbali, ëllëg lañ ci fas yéenee waxtaan ba jël ci ay dogal. Awa Mbay lañ ci àndal ci leeral yi.
Jàngoro ya mbas mi Sénégal, kaa yi mu fi am te mu jéggaani ko, mi ngi koy commencé jaaxal. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr di ñu ko wàññil.
Fan yi mujj, li ñuy wax cas importé dafa dellu si waat bu baax a baax si réew mi. Le 1er octobre ba le 19, compté nañ fi 90 cas importé ak benn si cas yi xamante ne ñoom la ñu am. Si ñaari fan yi mujjee, compté nañ 20 cas importé ak juróom si 40 cas ak benn yi ñu am. Bésu tey bi, cas yi barewul, mais seetlu nañ ne 10 cas yi ak juróom ñett yi ay cas importé la fële si aéroport international Blaise Diagne. Situation bu mel noonu dëkk dafa laaj taxaw seetlu, jël ay mesures.
Ñi nga xamante ne ñooy tukkikat yi ak compagnie yi am avion yi, ñoom ñëpp nag nguur gaa ngi wax ak ñoom jëm ci coppite yi am ci sart yi nga xamante ne moo leen di may ñu dugg si ci biir réew mi. Abdoulaye Diouf Sarr.
Suñu collègue ministère bi xamante ne moom moo yor transport aérien jëloon na benn arrêté le 13 octobre 2020 pour ñu mën a taxaw si cas importé yooyu. Arrêté boobu dañ ne woon le 1er novembre, ku amul test boo xamante ne négatif, compagnie yi Droit indi la ci réew mi. Mais bi ñu seetloo mbir yi ni muy demee, suba danañu gisee pour que délai 1er novembre boobu ñu def ko application boo xamante ne duñu xaar. Bon de képp ku amul test négatif, dañu décider suba dootuloo mën a embarqué wu ci avion yi pour ñëw Sénégal. Beneen mbir bi mooy circulaire bi nee na woon test yi xamante ne dañ ko laaj pour nga dugg réew mi, muy RT PCR Covid 19, dañ waxoon délai bi 7 fan lañ koy fixé. Li ñuy décider nag suba mooy test boobu durée de validité bi 5 fan la.
Bu ñu deful nag, cas importé yi dina yokkaat limu ñi amee jàngoro ji ci réew mi. Looloo tax Sénégal war a teg plan bu xarañ jëm ci xeex mbas mi, rawatina cas yu jóge bitim réew, jaarale ko nag ci aéroport international Blaise Diagne.
Soxna Awa Mbaye, jërëjëf. Waaye dañu des ba tey ci mbas mi, ndax màggalu Tuubaa gi ñu bari amoon nañ ci am tiit, waaye tiit googu nag mujj na ci xel yi dal, ndax gannaaw 15 fan yoo xam ni màggal gi romb na, mooy li ñuy wax période d'incubation jàll na. Kon nag li ñu doon tiit ne jàngoro ji mën naa law gannaaw màggal gi, loolu amul. Ba tax na loolu dalal na xelu ñi nga xam ni ñooy fajkat yi ca Touba. Marema Diop.
Li ñu doon tiit mujjewul am, màggal gi yokku cas coronavirus bi fii ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Dieng, ndax kat boobaak léegi tendance bi dafa baissière. Waaye nag teewul mu ngi xamal ni autorité ñu ngi def seen kéem kàttan ba fii ak fan yi di ñëw ñu mën a gaaw détecter jàngoro ji bu dee am na, waaye it tamit teg ab dispositif de surveillance bu am solo. Docteur Mamadou Dieng mooy médecin chef de région.
Am na 14 fan, waaye li ñu seetloogum mooy gisuñu benn cas boo xam ne yokk na ci. Ñu ngi saytu, di xool, di déglu, waaye li ñu mën a wax tey fii ñu toll mooy jeexitalu màggal gi ci transmission bi tax ko am solo, ndax boobaak léegi tendance bi nga xam ne moom la ñu seetlu muy wàññeeku bi cas yi di moom muy wéy toujours.
Mu ne nag bu ñu demee ba Touba am taxawaay bu ni mel, nañ ko sante disposition boo xam ne jël nañ ko ci diirub màggal gi yépp, waaye itam taxawaayu xalif général des Mourides ngir xeex jàngoro jile.
Loolu nag dañu ci jiital diisoo ak ànd booloo fexe waajal màggal gi. Loolu nag dañ ci ànd ak autorité religieuse yi, maanaam kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu diine, ŋànk yoon wi, ñu ànd ci ak ñoom ci communication bu yaatu, di leen yee.
Fii nag ci Touba, jamono ji ci centre de traitement bi amul kenn ku am jàngoro ji di coronavirus kuñ fay saytu yaramam. Ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ñu ngi toll ci 8 te ñu ngi seeni kër. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Borom ñaari tur ya doon seetu ca Mermoz te toll ci 25, ONG Jamra, ñoom nag àddu nañ ci, nee nañ jëf la ju ñaaw ju tax ba bugguñu kenn koo xam ni day sàkku lu leen génn ci loxo yoon. Gannaaw teg nañu leen loxo, nañu leen nañu bàyyi yoon def ci ñoom li nga xam ni moo war ci ñoom. Du ñu def lu dul déglu ki nga xam ni mooy vice président bu Jamra, Mame Matar Gueye. Am na ci lu mu dénk El Hadji Ndiogou Diène.
Lii xew le samedi 17 fii ci commune bu Mermoz. Foofu waxuma la 11 homosexuels comme à Kaolack, waaye 25 borom ñaari tur, police bett leen sur les faits, ñoom itam ak seeni accessoires yu bon, préservatif ak lubrifiant ki test VIH ak, parce que ku nekk xam na ne feebar bi mu nga def ay dégâts dans leur rang ndax seen déviance sexuelle. Yooyu yëpp la police jël dajale ko. Dégg nañu ne nag am na ku daw, waaye police, presse bi dañu def erreur. Kooku daw du médecin, nekk na dans le corps médical waaye du médecin, c'est un médiateur psychosocial buy exercer ci hôpital bu siiw boo xam ne bëgguñu ko tudd. Police a ngi koy wër te xam nañu ne police dana ko jàpp ndax police jot na toutes les informations. Alors ñu ngi ñaan nag état bi, comme que tey lañ leen war a déférer au parquet, nañu bàyyi procureur ak juge yi def seen liggéey, te état bi bañ na def lañ fi defoon en 2009 après mariage homosexuel, neuf homosexuel bu Mbaaw, parce que Roselyne Bachelot, qui était ministre de la santé à l'époque en France, ak Bernard Kouchner, ministre des affaires étrangères, ak Sarkozy, président de la République, ñoo defoon pression ci gouvernement Sénégal ba ñu bàyyi góor jigéen yooyu. Nañu moytu loolu bañ ñu dal, parce que état da nga war a am souveraineté, ñu respecté la.
Lu bari nag ci liy tax ba ñaawteef yooyu di am bokk na ci yenn appartement meublé yi, muy appartement boo xam ni dañ la koy loué ci benn fan ba ci ay waxtu, nga def fa lu la neex daal di wëlbatiku. Loolu nag ñi ngi koy nemmeeku ci bërëb yu bari, fu ci mel ni ca Mermoz ak ca Sacré-Cœur, bari na fa lool. Loolu ci la ñu leen amal bii reportage, Salimata Aw moo ko def.
Comme li nga fi dégg, maanaam góor ak góor ñuy takkante, xam nga loolu lu jéggi dayo la.
Lu ni mel la journaux yëpp di waxtaanee, muy faral di xewee ci quartier résidentiel yi. Ña fa dëkkee ni duñu yëg sax li xew. Vigile bi dëkk Mermoz la ëpp 5 at di ñu wax.
Quartier bu neex a làqatoo la, parce que quartier résidentiel la, quartier bu la boo xam ne tey bon, bopp sa bopp la. Ça fait 5 ans maa ngi fi, mais quartier la boo xam ne bopp sa bopp la, parce que mën nga dëkk ak nit ki, ngeen mu nekk un voisin, ngeen dund pendant 5 ans, peut-être du ngeen xamante sax, wala bu ngeen xamante, bon, nii la rek de visage. Moo tax nag ñuy taamu genre quartier yi.
Ñu ngi ci interview pare gañu sax, nit ku weex taxaw di laajte benn adresse boo xamante ni dafa mel na ku réer.
Waaleykum salaam. Laurent Ban la.
Samba yokku ci ni lu ni mel la ñuy gis, ay rendez-vous la ñuy joxante, moo tax lu ne mooy xew ci appartement meublé yi.
Seeni portable la ñuy joxante, ay rendez-vous ci la ñuy joxante, lépp lan lañ ci kenn xamul kenn. Ma doon gis fii jiyee ci ay wayu sax di dugg ci kër jàmbur bii, lijjantiwuma ko parce que xaw ma leen. Kër gii fii dañuy jouer ay théâtre yi kenn, mais ñun xamuñ leen, jéemuñ leen infiltré, jéemuñ leen xam dara. Amul benn borom kër bu mus a jóg ne laajte ñii yéen seen théâtre yi ngeen di def chaque jour pour lan la.
Beneen quartier résidentiel nekk ci ginnaaw VDN bi, foofee nag doo dégg dara, ay climatiseur yuy riir rek ngay dégg. Xale bu góor bi day loué ay appartement meublé, mu ni gisu ci lu ñaaw, dafa fekk ni rek état bi moo war a xoolaat ñan la koy jox.
Bu fekkente ni que nag mairie bi wala nguur gi wala xaw ma kan ban pàcc moo ciy toppatoo loolu, mun nañ xool ndax appartement yi déclaré nañ ko ci yoon, ndax ñu ngi fay lépp ci yoon, parce que appartement meublé ku koy def, c'est parce que yaa ngi ci am xaalis. Donc ku ci am xaalis war nga di ci fay impôt.
Ay mbiru naka su dul noonu ñu koy faral di waxtaanee ci ëttu tasukaayu xibaar yi. Ñi ñu tàllal suñu micro di ñu xamal ni nguur gi moo war a gën a sévère, ndax lii raam ci ñag bi la jëm.
Bon, ñi ngi dem ndànk-ndànk dem doole. Bu ñu demee ba am doole dëgg, xam nga nu ñuy def? Taal pono ci tëli bi, def ni étudiants yi laaj seen ak.
Salimata Aw, jërëjëf. Ci Ndakaaru la ñuy dikk des ba tey, ndax lu aju fële ca corniche ba fare bët ca penku, kon muy est, ci wàllu suufam ak dëkkinam ëllëg wóorul. Loolu nag mooy li nga xam ni moom la borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllu géologie xamle. La nga xam ne nag gis nañ ko ca corniche ba lenn ci suuf sa di màbb, ba yenn taax yi sax seen ëllëg nekk ci bët, maanaam guddi gu bët setagul, tax na ba ñu di artu ñi nga xam ni daal ñoom ñoo ko dëkkee. Dañ ci ànd ak reportage yu Anna Rocha.
Ciment fii, béton fële, ay ouvrier ñu ngi fexe ba tabaxaat mur bi nga xam ne moo màbb niki ajuma ji weesu fu soriwul dara Lagon 2 ci corniche est bu Ndakaaru. Circulation bi tàmbaliwaat na, waaye ci gis-gisu Ousmane Cissé, nekk conseiller technique ca ministère des Mines et de la Géologie, li xew bis boobu avertissement dong la woon.
Corniche bi nekk nii nekk na béréb boo xam ni bu bëri ay risque la, ndax suuf su fi nekk dafa nekk ban ba pare nekk ci béréb boo xam ni toujours ndox a ngi ciy nekk, te ndox moomu xam nga li muy yéeg muy vague yi di dem ak a dikk mooy indi ay jafe-jafe. Li xew ajuma nekk na loo xam ni li may wax nature bi avertir nañu, xamal na ni kat ñëw naa, def naa nangam, waaye mën naa ñëwaat. Ñëwaat gi muy ñëwaat nag dañ ko war a teel a gàttandu.
Doxantu nañ ba plage Anse Bernard, foofe itam géej baa ngi jege si tàmbale sax nag lekk ndànk-ndànk xeex yu mag yi ci tefes gi. Daanaka problème bi yemut foofu bu ñu sukkandikoo ba tey ci Ousmane Cissé.
Jamono ji ñu tollu Ndakaaru nga xam ne mooy zone bi nga xam ne moo gën a ëpp risque géologique ci Sénégal. Suñuy volcan sax Sénégal xam nga danaan Mamel la ñuy wax. Suñuy wax tamit ay glissement de terrain fii la mën a nekkee te fii la mën a amee. Parce que fii moo gën a bu dee ay faille ba ay li ñu tuddee faille ci géologie fii la ëppee. Il faut kon ñu am une cartographie, def benn carte des risques.
Donte ne constat bi dalul xel, waaye liggéeyu cartographie boobee expert yi di wax gën kaa teel ndoxteelu atum 2021 lay doon. Buñ ci noppee nag war a xaar encore ngir liggéey bi war a tax ñu aar suñu littoral tàmbale moom itam.
Aar ko nag fi ñu ko war a tàmbalee mooy ca corniche est ba, ndax foofu moom amul lu ñuy xaar. Alors nag ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu mine ak géologie ñoom ñoo ko xamle. Kenn ci ñoom di Ibrahima Guèye ne dinañu amal am ndaje laataa ñuy xool itam yan ndénkaane la ñuy teg ci loxoy gouvernement bi ngir ñu mën ci jël ay matuwaay. Anna Rocha moo indi kàddoom.
Xool phénomène bi lan moo ko indi. Après ñu jéem a lëkkaloo ak ñeneen ñoo xam ne am nañu xam-xam yu mel noonu, nekk suñu université yi wala nekk ci yeneen kuréel ci réew mi. Comme ça ñoom ñu seet Li fi xew, naka lañ ko mënee tënk, gëstu ko, seet ci loolu naka lañ ci mënee indi téere yoo xam ne yu takku la, ba nga xam ne képp kuy tabaxati ci booru géej wala lu jege booru géej, am na ay mandarga yoo xam ne war nga ko jël, mu doon loo xam ne dalay aar yow sa bopp, mais day aar tamit képp koo xam ne mën na di jaar foofu wala mu fay liggéeyee wala mu taxaw fa wala mu gaare fa otoom. Donc loolu jàpp nañu doon li fi xew war nañu yee pour que ñu mën a takku, muy administration bi, état, muy ñi nga xam ne ñoo ŋànk gëstu bi, mooy ñi nekk ci université bi, comme yeneen boroom xam-xam yu nekk tamit, même mën nañ bañ a nekk ci réew bi, mais ñu lëkkaloo xel yeeg xalaat yëpp ak xam-xam yëpp pour mën a fas loo xam ne buñ ko tegee dina tax ne kaaraange bi dina gën a yokk ci site yu mel ni
Corniche Est. Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coow li am ci diggante ONG Greenpeace ak ministère de la Pêche, coow la rigagul. Li ko waral nag mooy kàddu yi ministre bi xamle ba tey ñi nga xam ni ñooy waa Greenpeace, ñoom ñi ngi koy faxas fële. Li ñu xamle mooy licence yi ñi ngi wéy di ko joxe te ni ñu koy joxe jaarul ci yoon. Alors nag la waa Greenpeace bëgg lépp lu jëm ci suñu meññeef yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci géej gi, nañu ko teg ci yoon. Conseiller politique bu Greenpeace, docteur Aliou Ba, moo nekkoon ganu RFM matin. Ñu déglu ay kàddoom.
Bateau bu fiy ñëw ci beneen dëkk la mën a jóge. Donc lu ministre bi wax loolu, pour man taxawul, parce que ñun duñ defar bateau. Léegi mais ñun lu ñu xam mooy que bateau yooyu noonu nekkul sax Sénégal lañ njëkk nappee. Bateau yooyu am na dëkk yu bari yoo xam ne jaar nañ fa te defuñu fa, def nañ fa pêche INN, lu ñuy woowee pêche illégale non réglementée non déclarée. Donc pêcheurs yi yooyu noonu ñu bëri xam nañ leen et c'est documenté. Nekkul ñun ñoo ko njëkk wax, am na ñeneen ñu ko wax. Global Ocean Watch wax na ko ci bateau yooyu noonu, ay fuyang yu yoo xam ne dañuy trafiquer seen AIS. Par exemple, dañuy nekk Sénégal, yow boo leen xoolee ci signal yi nga gis leen Mexique. Donc ñooñu am nañ benn historique boo xam ne moom mooy pêche yeneen ñoo xam ne ñoom tàmm nañ def loo xam ne du yoon. Donc bu ñu amee écho boobu noonu, ci lañ def ay investigation, ñu gis ne même au niveau du Sénégal, période bi nga xam ne dañu waxoon que benn licence de pêche bu bees joxewuñu ko, ñu gis ne le 17 avril am na ay licence yu génn yoo xam ne c'est par rapport à cette flotte là. Donc loolu interpellé ñu, ñu gën a bës xóotal.
Mais ñoom weddiwaat nañ ko encore, ministère bi, ministre boobu weddiwaat na ko ne loolu amul, amul benn licence yu bees yoo xamante ne joxe nañ ko boobu ak léegi.
Waaw, xam nga loolu werante entre médias interposé la, mais ñun li ñu leen wax c'est simple. Léegi, étant donné que instant bi ñi ngi werante naan lii la du lii, nañu publier liste bateau yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di pêcher au niveau du Sénégal, ak kañ lañ am licence ak ban type de licence lañ am. Loolu la ñu wax. Donc loolu suñ ko publier woon tey, kon lii yëpp dootuñu fi fekk ñu yeew suba teel di werante ci même sujet pendant plus de 3, 6 mois maintenant, parce que c'est depuis avril, je pense.
Ñu wax ci faatuk Mokhtar Kébé. Ci 84 atam ci la faatu. Moom nag nekkoon na fi jëwriñ ñu dénkoon ko wàllu communication. Feebar bu yàgg moo ko tëraloon ca Kolda ga nga xam ne nekkoon na fa maire daanaka lu ëpp 10 at. Moom nag, wax ci moom du doon lu jafe lool, ndax ambassadeur la woon bu Sénégal ca Gambie ci wàllu diplomatie, te amoon na ci taxawaay bu am solo, politique ak journalisme naka noonu. Nataalam Mohamed Ali Mouba moo ko def.
Mu juddoo ci 1936 ca Kolda, Mokhtar Kébé mun nañ jàpp ni journaliste bu amoon talent la, nekk itam politicien bu am doole ci Kolda. Temps yooyu nag, ci temps Senghor, bokkoon na ci journaliste yoo xamante ni daanaka nekkoon nañ ci Parti socialiste. Senghor charmé leen. Mbaye Sidi Mbaye nekkoon ci Soleil, liggéey ak Mokhtar Kébé.
Waxtu son jógee ñëw Dakar, parce que après nekkoon na depuis sama bureau lay installé, foofu lay toog, foofu lay liggéeyee, et cetera, et cetera. Donc nekk suma mag, quelqu'un que je respectais beaucoup. Dama ko bëggoon, wax dëgg Yàlla, parce que il était sympathique.
Moom nag Mokhtar Kébé, journalisme daanaka jàngu ko, dañ ko formé. Ci la Mokhtar Kébé nekk attaché de presse ci cabinet Djibril Thiam, Karim Gaye wala Moustapha Niass. Gannaaw loolu nag ci lañ ko copté, mu dugg ci journal Le Soleil pour bind fa. Ci wàllu journalisme ba léegi, Mokhtar Kébé élire nañ ko secrétaire général national Association des journalistes Sénégal. Gannaaw loolu, secrétaire général journaliste africain yi.
Parce que fii, xam nga, Afrique la ñu nekk. Man maa ko remplacé ci présidence su ANJS, Association nationale des journalistes du Sénégal. Bi ma koy remplacé boobu, c'était le groupe de Senghor. Ñoom ñoo jiite woon ANJS, te man xamuñu ma woon, maa ngi doon door a jógee France, et cetera, mais moom merewuma ci.
Ci wàllu politique nag, Mokhtar Kébé militant socialiste la woon ci fële ci Kolda, nekkoon na fa maire sa yàgg fa lool.
Mais je sais que c'était un Leader Casamance. Beaucoup de Casamançais, quand il venait, il occupait mon bureau, beaucoup de Casamançais venaient le voir.
Waaye Mokhtar Kébé nekkoon na itam ministre de la communication, waaye moon na itam carrière ambassadeur fële ci Gambie, Sierra Leone ak Libéria. Loolu nag président Abdou Diouf moo ko nommé woon ci année 90 yi. Ci benn interview bi mu joxe, nee na ci Gambie jàngoro ji ko sonal mu jaaru ca ñàkk bakkanam ci la soso. Ñenn sa jàpp ni daanaka maladie mystérieuse la, loxo ngi ci. Moom nag Mokhtar Kébé, ba bi muy génn àdduna ci fauteuil roulant la nekkoon.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba. Dañuy des ak Mokhtar Kébé te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ca Kolda ga mu fekk baax, defal nañu leen fa reportage. Abdoulaye Diallo moo ko def, ñu teewlu.
Tey Fuladu dafa yeewu ci naxar ak tiis ginnaaw bu ancien ministre Mokhtar Kébé génnee àdduna. Mu amee woon AVC depuis 1996. Biig la ancien ministre, ancien maire de Kolda, ancien ambassadeur bi dal di delloo ci suñu borom. Muy dëj buy delloo waa Parti socialiste ñépp ci dëj, ci kaddu Alfousseyni Ba di coordonnateur communal bu Parti socialiste.
Perte bi nag nga xam ne dellu si boromam Mokhtar Kébé mooy perte Parti socialiste, mooy perte Sénégal yëpp, mooy perte Fuladu. Mokhtar Kébé, journaliste, député, ministre, haut commissaire, loolu yëpp mu ngi ko doon def si yar ak teggin, si courage ak détermination. Wone na si àdduna bi nit da nga war a xeex pour l'intérêt général.
Mokhtar Kébé nekkoon journaliste ak jëwriñ ji ñu denkoon wàllu woowu, mu waral waa Parti socialiste di jaale bépp taskat xibaar ci dëju Mokhtar Kébé.
Parce que moom journaliste la te dafa gëmoon li mu doon bind. Boo gisee mu nekk directeur publication journal Parti socialiste, temps boobu jamono Senghor la, ba moo tax ñu jaale toute la famille journalistique, parce que moom métier journaliste daf ko gëm.
Fàttali ne Mokhtar Kébé moo ngi fekk baax fii ci Kolda en 1936. Fii la tàmbalee njàngum daaray tubaab laata muy dem ca Ziguinchor ak ca collège de la Fosse ak ca lycée Van Vollenhoven, muy lycée Lamine Gueye, ak ca université Cheikh Anta Diop. Ci dundam moom Mokhtar Kébé jotoon na yor ay ndombol tànka yu bare. Depuis bi ñu xamle dëjam, këru aji ndem si Yàlla ji mu ngi bare ay nit. Fu mu ne nii ñoo ngi waajal njàngum alxuraan laata rob bi ñu fas yéene amal ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew, ni ñu ko waxee woon, Georges Déthié Diop dellu si nañu, fas yéene ko yaatal. Georges, dañ koy tàmbalee ca Guinée. Mu mel ni nag élection présidentielle yu dibéer ji ñu génn, lu aju ci résultat ya, lu ne ñu ngi ko cay dégg.
Ñu ngi ko cay dégg lu ne itam, ñu ngi koy def ngir boole lépp lu jëm ci xob yi nekkoon ca urne ya. Ñuy xaar nag verdict ba. Jamono jooju nag tension dox diggante waa RPG ak way UFDG, gannaaw bi Cellou Dalein Diallo ne moom moo gagné élection boobee. Cabinet Fofana di gëstukat ci wàllu ba politique ne situation boobu situation bu doy waar la. Barthélémy Ngom.
Coow li fii ci Guinée ñeel résultat yi tukkee ci élection présidentielle gi ñu amal dimanche bi weesu, ba léegi pënd mi wureegut. Muy nag loo xamante ni jur na njàqare, moo xam fii ci Guinée la wala sax ci bitim réew. Bari na ci ay Guinéens yu nga xamante ni dañuy tiit fitna yeewuwaat gannaaw élection gile, ndaxte muy Alpha Condé di Cellou Dalein Diallo, kenn bëggul may sa morom dara. Njiital UFDG di Cellou Dalein Diallo moom nee na moo gagné élection bi ci premier tour. Président sortant bi nag di njiital RPG moom it di ñoddi càngaay bi ci côté. Mbir mi nag juru jaxasoo, te ba tey commission électorale bi siiwalagul benn résultat. Loolaa tax cabinet Fofana, xam-xamam màcc ci wàllum politique, ne situation bi jéggi na dayoo fi mu ne nii, ndax la cay tukkee ba tey kenn xamu ko.
Boo xoolee bu baax, lu ma gisee yëf yi moom daanaka ci contentieux électoral lañ ñëpp. Daanaka moom élection yi boo moyul dañ koy contesté. Yokk ci nag crise politique boo xamante ni daanaka mi ngi fi depuis quelque temps. Bu fekkee ni résultat yi en tout cas àndul ak njort kii di Cellou Dalein Diallo, résultat yoo xamante ni CENI dina ko jox temps yi ñu jëm, am naa ni moom Cellou dina ko contesté, te loolu mun na jur kon fitna boo xamante ni daanaka kenn xamul fu mu jëm. Moo ne de élection yi jaaroon na normalement, kenn déggu ci benn coow. Lu ma ragal mooy coow moom am gannaaw élection yi.
Fi mu ne nii nag ñu bëri dañoo tiit ne fitna dana yeewuwaat fii ci Guinée. Daanaka démb sax bi nga xamante ni ay ñooñu Cellou Dalein Diallo ñu ngi woon ci mbedd mi di yuuxu ne dañoo gañe, alkaati yi dañ leen fa fekk, jóor leen ay gaz lacrymogène, tas leen. Moom Cellou Dalein Diallo nee na dafay bañ la ko daloon ci atum 2010 ak 2015 dalaat ko ci atum 2020 bi. Ñi fare ci nguur gi nag di tuumaal Cellou Dalein Diallo ne dafa violer texte yi gannaaw ba mu siiwalee ay résultats, mu di loo xamante ni commission électorale bi rek moo ko war a mën a def. Mbir mi nag jaxasoo fii ci Guinée, di xaarandi rek li commission bi nar a wax file ëllëg ci àllarba gi. Waaye su fekkee ne deuxième tour dana am, 24 ci weeru novembre lay nekk. Conakry, Barthélémy Ngom, RFM.
Kaddu yi ba wuri gannaaw kaddu yooyu nga xamante ne Cellou Dalein Diallo yëkki nag démb, njiital parti bi di UDFG woo ay militant ñu ànd ak dal, bañ itam yëkki ay kaddu ci position gu ñiy jongante ca boobee élection présidentielle bi amoon ca dimanche gi ñu weesu. Ñu déglu ba wuri.
Je demande à tous les militants et à tous les sympathisants de
May wax militants yi nga xam ne ñoo bokk ci UDFG ñu ànd ak dal tey ci mbir mi, bañ a amal ay commentaire wala tamit di joxe seeni xalaat ci li nga xam ne moo xew fi mu toll nii ci réew mi. Li ñu gën a ñor mooy jàmm ak dal ci biir réew mi, ndax ci la suñu intérêt nekk, maanaam jàmm ju sax dàkk. Te loolee nag li ñu ko mën a may rek ñu moytu def ay commentaire ci li nga xam ne moom moo xew fii ci Guinée, te loolee mën a jural fitna ci réew mi. Moo tax rek ma jàpp ne lu nit mën a moytu fi mu toll nii bokk na ci joxe xalaatam ci li nga xam ne moo xew, te bàyyi mbir mi ak ñi nga xam ne ñoo ci war a àddu. Suñ ci àddoo nag, boobee nag ku nekk war na cee mën a joxe xalaatam. Loolee tax rek may recommander ñi nga xam ne ñooy doomu Guinée ñu bañ a amal ay commentaire ci bile mbir, ndax fi mu toll nii li ñu ñor rek mooy dal ci biir réew mi.
Au-delà d'une élection, c'est la paix civile qui est en danger.
Ca Côte d'Ivoire la ñuy daal di dem. Georges Déthié Diop, ci campagne électorale ba mu ngay wéy di tiis ak a metti, ndax am na beneen bakkan bu ci rotati.
Démb la bakkan boobee rote ca Bonoua, ca estu Abidjan. Démb la woon gannaaw ay manifester yu ku jégga. Am na ñu bëri nag ñi nga xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ñi doon manifester, li ñuy bañ moo di candidature ba président sortant ba di Alassane Dramane Ouattara, li mu bëgg ab ñetteeli mandat. Jàppale ni itam waa CEDEAO démb dañoo woote dal, woo itam ñoom Pascal Affi N'Guessan bu FPI ak Henri Konan Bédié, ñoom ñu bàyyi seeni boycott ba ak itam désobéissance civile bi ñu ci désobéissance civile bi ñu sóobu. Mission ministérielle bu CEDEAO boobee démb la jeexal tukkib nemeekum foofu ca Côte d'Ivoire, def na fa ñaari fan.
Kon dañu daal di jeexale ak République démocratique bu Congo. Gannaaw cong guñ fàmmaloon ci benn kaso, ñu bari ñu fa nekkoon nag dañoo daw.
Tey ci suba la woon bi 4 heures du matin jot, bi côté 4 heures du matin jotee, ay échange de tir, maanaam soxante ay bal moo amoon diggante ñi takki der yi ak ñi yoroon ay nganaay ñëw song boobee kaso. Ñu jàpp ne ay combattant yu mouvement bi di cosaano Uganda te ñu leen di woowe ADF ñoo def lu ni mel. Ñoom nag am na seen naataango yi nga xamante ne ñoo ngi woon ca boobee kaso. Ñaari prisonnier ñu ne ñàkk nañ ca seen i bakkan, ay téeméeri téeméeri prisonnier ñoom nag dañoo daw rëcc. BBC nee ñu sax mot nañ lu toll ci 1300. Njiitu réewu Amérique ne noppi naa génne Soudan ci liste noire États-Unis. Donald Trump ne bu fekkee ne Soudan nangu naa joxe koppar jox ko ndàmpaay ñëpp ñi nga xamante ne ñoo lorule ci attentat yi nga xamante ne ñoo amoon ci yenn ambassade Amérique ci Afrique, bu fekkee ne waa Soudan def nañ lu ni mel, te Al-Qaïda moo defoon loole ci atum 1998. Loolee Donald Trump mu ngi ko xamle ci ab tweet. Mu ne nag gouvernement bu bees bu Soudan noppi naa def lu ni mel, waaye saa su ko defee rek ñu génne leen ci liste noire boobee. Donald Trump bi nga xamante ne kii di 50 Cent moom nee na da koy jàppale ci élection présidentielle gi ñu dëgmal. Mu dafa woote sax ñu woteel candidat bu républicain yi, bañ a woteel ki nga xamante ne moo di Joe Biden, ndax moom li muy ñaawlu moo di plan fiscal bu Joe Biden. Jamono jooju nag wa Joe Biden di adversaire u Donald Trump am na ab njàppale gu rëy, maanaam sax dañ ko jàppee ab record ci li nga xamante ne ñoo ngi ko koy jàppale ci wàllu koppar. 383 millions de dollars la am jamono ji. Donald Trump am 248 cotes.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi bitim réew. Ñu daal di fas yéene ànd ak Soxna Soda Thiam ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañu koy Soda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Soda, dañu koy daal di tàmbale ak premier, maanaam réunion bu njëkk bu juróom-ñaareelu session bi ñu jagleel wàllu dopage ca Moscou.
Ca Moscou lay amee. Foofee nag jawriñ gi nga xamante ne moom lañ dénk wàllum tàggat yaram fii ci Sénégal di Matar Ba, nekkit vice président bu structure ba, ma nga daal di teew ca foofee. Gannaaw nag bëccëg bu njëkk bi nga xamante ni ki tey jii la woon, conseil technique en communication bu ministère des sports di Mbaye Jacques Diop, ma nga xam ne moom it ma nga foofee ca Moscou, mi ngi ñuy daal di wax la nga xamante ni moom lañ fa waxtaanee ni ki tey jii ci suba.
Convention bi dafa adopté ay résolution yoo xam moom mooy pierre angulaire, maanaam moom mooy jumtuwaay yoo xam ne ci la ñuy mën a sukkandiku pour xeex li nga xam ne moom mooy lutte contre dopage wala usage de la drogue bi dans des produits prohibés dans le sport. Dañu tey nag dafa am benn contexte spécial, maanaam dafa tombeek muy pandémie Covid 19 bi.
Loolu moo tax sommité yi fi nekk yëpp ñu ne il faudrait que ñoom ñu jël ay nouvelle approche yoo xam ne moom moo leen di permettre adapté wu ci nouvelle ci tendance yu bees. Tey réunion bi nga xam ne moom moo njëkk a am, travaux yi dafa tax ñu gën a renforcer coopération bi ak collaboration bi nga xam ne war na am entre la COP 21 ak les états yi nga xam ne ñoom ñooy état membre yi wala les états yoo xam ne signataire de convention. Le ministre nag Matar Ba moo fi teewal aussi Sénégal, fi teewal fi aussi Union africaine. Mën nañu ne moom mooy vice président bu convention bi nga xam ni convention mondiale la. Moom li mu ci xalaat mooy que ni daf leen di permettre ñoom gën a am espoir ci lutte contre le dopage. Il faudrait que tey réew yi am benn solidarité, gën a taxaw daal ci li nga xam ne moom mooy lutte contre la drogue, surtout que xam na ni moom ren en Afrique tenir nañu réunion yu bari en webinaire ci diggante pandémie bi. Convention bi nag, liñ ci mën a wax mooy dafay englober aussi sensu activité yëpp ak autorités yi, et loolu aussi dafay répercuter wu aussi sur les résultats bi nga xam ne sport war na ko am, mu am sport bu sell, mu am un franc jeu ni ñu koy waxee.
Mu ne woon Mbaye Jacques Diop di fàttali rek ni bureau boobee nag gis nañ que ni ñu ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum tàggat yaram fës nañ fa. Gannaaw ministre Matar Ba, mën nañoo citer itam président bu CIO di Thomas Ba, waaye itam ministre des sports yu République dominicaine di Marco Diaz ak itam bu Arabie Saoudite di Abdoulaziz Al Masaid.
Ah, dañuy wax ci ligue, ci wàllu football ak Ligue des champions bu Europe. Lu toll ci 12 nag ci di ay doomu Sénégal, ñoom dañ ciy bokk.
Niki tey jii nañuy daal di suubu ci googule jongante. Ñu gis que ni nag ñoom ñoo ci ëpp sax bu ñu xoolee ci 64 joueurs africains yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nar a sóobu ci Ligue des champions saison gii. Am na nag ñoo xamante ni tàmm nañ di leen gis ci googule jongante, mu di Demba Ba ak Sadio Mané, waaye itam am na ñoo xamante ni dañu coy rek yees, ku ci mel ni Alfred Gomis ak Youssouf Badji. Ñu ànd seek jàngatu Youssouf Bodian.
Demba Ba am 35 at, moo ëppale ci ay at ci joueur sénégalais yi, waaye tamit africain yi engagé wu ren ci Ligue des champions européenne ak clubam turc bi di Istanbul Başakşehir. Attaquant international sénégalais bi mu ngi ca Allemagne ngir jongante ak RasenBall Leipzig bu 19h jotee. Ci waxtu woowu, ki gën a ndaw ci sénégalais yi engagé wu ci Ligue des champions bi di Youssouf Badji, moo métti na découvrir Ligue des champions européenne. Mu am 18 at, attaquant international U20 bi nga xamante ni saison bi passé ci Ligue 1 bu Sénégal la nekkoon ak Casa Sports. Ci wetu Crépin Diatta, mu ngi ci groupe FC Bruges. Doomu Belgique yi kon di daje ak doomu Russie di Zenit Saint-Pétersbourg. Bokk na ci ñuy joué gulet Ligue des champions Alfred Gomis nekk ci groupe Stade Rennais mi dalal Krasnodar. Gardien international sénégalais bi du am ci wetam Mbaye Niang mi nga xamante ni nekkul ci groupe bi. Beneen joueur bu ñëwaat côté Chelsea, Edouard Mendy, bokkaat ci groupe bi ginnaaw bi nga xamante ni amoon na gaañu gaañu bi mu jëlee ci rassemblement bu mujj équipe bu Sénégal ca Maroc. Chelsea di dalal ca Stamford Bridge espagnol yu FC Séville yor jamono yi trophée bu Europa League. PSG bi ñàkk daaw finale Ligue des champions dina dalal ci Parc des Princes Manchester United. Dina bokk ci ay joueuram Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni njort nañ ni titulaire lay doon. Sadio Mané moom, place am ci équipe bu Liverpool leer na nañ. Équipe am boobule sax di daje suba ci mercredi bi ak Ajax Amsterdam. Ci 12 Lion yi nga xamante ni ñooy soobu ci Ligue des champions, moom kese moo ko mus a gagné. Bokk na tamit ci joueurs yi bokk ci match yi war a am suba ci wàllum Ligue des champions bi, défenseurs yi di Ousseynou Ba ak Pape Abdou Cissé ak seen équipe grecque bi di Olympiakos. Ñoom Olympique de Marseille la ñuy dajal. Mamadou Loum Ndiaye moom ak FC Porto di jongante ak équipe bu mag di Manchester City bu Pep Guardiola. Match bi ñu jàpp ko suba ci mercredi bi bu 19h jotee.
Ci football la ñu des ba tey, Soda, ak Coupe de la Confédération africaine. Lu jëm nag ci ñaareelu demi-finale bi, ni ki tey ji lañ koy joué.
Bu 19h jotee lay doon, diggante égyptien bu Pyramide FC, waaye itam fas yéene jàkkaarloo ak guinéen yi yu Horoya AC. Mu di ab équipe boo xamante ni nag mbas mi di coronavirus laal na ci ay joueurs yu bëri. Ba démb ci guddi rek bu ñuy mujjee jokkoo ak seen entraîneur di sénégalais bi di Lamine Ndiaye, moom nag lam ñu xamaloon moom moo di 12 joueur képp la amee woon. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee woon mbas mi itam ñi ngi doon xaar seen i yeneen i résultat wala sax seen résultat yu mujj yi nga xamante ni def nañ ko niki démb. Waaye lu ci mënti am daal, lu résultat yooyu mën a joxe, nañu jàpp ne rek jongante googu diggante Pyramide FC ak Horoya moom dina am niki tey jii ci ngoon fële ca Maroc. Ka nga xam ne nag moo ca fas yéene gagné moo fas yéene rek dajek ak marocain yi di yu nekk ca RS Berkane di club bu burkinabé bi di Alain Traoré mi nga.
Nga xam ne nag moom ñoo éliminé Hassania ak bu Agadir, 2 bal ci 1 lañ ko daan, di club bu sénégalais yi di Bakary Mané mi nga xam ne sax dafa nekkoon titulaire ci match ba, ak Malick Cissé mi nga xam ne mi ngi woon ca banc bi. Ñoom ñaar ñëpp nag, di fàttali ni ay anciens joueurs yu Génération Foot lañu.
Dañuy wax ci wàllu basket ak ligue bu Ziguinchor. Ñoom seen makkaan nga nekk foofu daloo nañ ko ci teewaayu njiitu fédération bi.
Mu di maître Babacar Ndiaye mi nga xamante ne nag dafa daal di profité ci googu leen ndaje ngir daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni waa acteur yu basket yu Ziguinchor ñi ngi koy def. Waaye itam ligue bi fas yéene naa rek organiser li nga xam ne moo di coupe de la ligue bu Ziguinchor ci weeru décembre atum 2020 gi. Ñu teewlu ay kàddu maître Babacar Ndiaye ci micro Lamine Ba.
D'abord di nuyu monsieur l'inspecteur départemental des sports, di nuyu, di sant, di gërëm le maire Seydou Sané, président de Casa Sports di Casa, bu nga xam ne nii sama xarit la, bu ñu xamante maak moom nekkagul président Casa, nekkagul premier adjoint au maire, nekkagul woon président fédération. Ñu xamante bu baax, mu nekk sama xarit, nekk sama frère. Di sant, di gërëm aussi le président Mouhamadou Lamine Sidibé, le président de la ligue de Ziguinchor, bi nga xam ne nii tamit sama rakk la. Ñun ñaar ñoo nekkoon Dakar Université Club, booba yàgg na. Di sant, di gërëm ñëpp, di wax ne tey dama kontaan bu baax a baax a baax di ma ñëw fii Ziguinchor, parce que Ziguinchor daf ma mos a soutenir. Chaque fois bu ma ñëwee soxla waa équipe bu Ziguinchor yi, dañ ma ñëw jàppale ma. Bi ma Mamadou Lamine Sidibé waxee ne ma dafa bëgg a inaugurer la ligue de basket, le siège de la ligue de basket de Ziguinchor, ma ne ko incha Allah dinaa ñëw. Démb si guddi rencontré naa tous les clubs, ñu waxtaan, ñu posé problème mu basket bi. Tey ñu war a ñëw joxe diplôme yi, inaugurer stade bi. Entre temps, y a de cela moins de un mois, ligue bi organisé na séminaire de formation entraîneur initiateur. Donc loolu mooy wane ne le basket se développe au niveau de la région de Ziguinchor.
Mu ne woon maître Babacar Ndiaye di président fédération sénégalaise de basketball. Di fàttali rek, Pape Ngagne Ndiaye, que ni match Ligue des champions bi war a dox diggante Paris Saint-Germain ak Manchester United, dañ koy rek daal di amal en direct fii ci rajo Futurs Médias bu 19h jotee, incha Allah.
Jërëjëf soxna Soda Thiam, mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Jërëjëf, ñu fas yéene dikk dal nag ci yéenekaay yi, ànd ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse ak seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Ko xamul rek ñu tëye sa loxo wiccax ba mu set seppi sànni. L'Observateur nañu noone le président Macky Sall doxalee ci dépensé ca palais ba. Ubbil yéenekaay bi gundaandaat ak ndaataata lax gamoon ca présidence de la République. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne président de la République dakkal na ko. Fuy journal bi sukkandiku ba tax mu jox ñu xibaar bi moo di ci projet de loi finance 2021 ak i coppite ki joyende yu bari yu ci am. Li ñu naan crédit de paiement, jële nañu ko ci 78 milliards 499 millions gi mu ne woon, wàññi ko ba ci 68 milliards 162 millions. Personnel ba ca cabinet njiit réew mi, seeni dépense wàññi nañu ko. Dévaluation gu rëy la Macky Sall di dunduloo gaayam ya ca palais ba. Gaay yi parti socialiste yi, Walfadjri nee nañu njuum ak nooxóor yi leen di faral di féewale ñoo ngi leen di rogo jeeru guddi yu ñu toll. Parti bi aw na yoonu yëngu ndax Serigne Mbaye Thiam ci tànki Aminata Mbengue Ndiaye la ne. Parti socialiste jiite ko, loolee la bëgg. Ñu dégg kenn ci cadre parti socialiste yi muy yëglu di wax ne Serigne Mbaye Thiam na nuppalu ndax duñu ko masalalal tapis rouge. Ñoomu neen ñoom socialiste yi, Sud Quotidien gis na ne ñoom la. PS face au PS, Aminata Mbengue Ndiaye ci bii boor, Serigne Mbaye Thiam ca bee boor, Alioune Ndoye taxaw ca wet ga di leen génnu bëtu. Docteur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger bu Saint-Louis di leeral ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne parti socialiste aw na yoonu sànko, te li ko nar a jur moo di ña ca nekk seen jëmi bopp lañ jiital ginnaawal projet parti bi. Les Échos nañu Serigne Mbaye Thiam salfaañe ne parti socialiste ginnaaw bi mu fësalee yéeneem ngir jiite PS. Bounama Sall, secrétaire général jeunesse socialiste, di wax ci yéenekaay bi ne Serigne Mbaye Thiam ak li mu def ni wute wut ak doxe parti bi ginnaaw jam ko paaka ginnaaw. Mamadou Mbodj Diouf ne ko waaye nag ak lu man di xew, dafa jot ngir ñu tànnal parti socialiste njiit. Sa njiital parti démocratique Sénégal di Abdoulaye Wade mer na ba kanam ngay sël-sël yi saxaar. Le Témoin moo ko bind. Jëf ju ñaaw ju ñu def keroog ca siège parti bi, rapport bi ñu ci defal góor gi moo merloo Abdoulaye Wade. Ki mu mere nag ba dàqul dema moom ci yoon porté ko plainte, Le Témoin nee nañu moo di Bara Gaye mi ñuy tuumaal ne moo sooke woon fitna ji jolli woon ca seen dajam keroog ma ñu daje ji ci Source A. Tey ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Omar Anne moom la xëyee. Cheikh Omar Anne nee na ren ji danañu orienté lu ëpp 60,000 nouveau bachelier ak juróom. Bépp bachelier bu ko sàkku rek dinañu la orienté ci établissement d'enseignement supérieur public yi. Journal bi dolli ñu ci ne ngir tàmbali njàngale mu kawe mi weeru janvier 2021 ci anam wu mucc ayib, ministre bi sàkku na ci commission bi mu liggéey ci ak mbooleem ñu ko séq te gaaw ci ngir fexe ba fii ak weeru décembre lépp yemb. Ci matuwaay yi ñu jël ngir gunge ko njàngale mu kawe mi ren ji, Source A nee nañu dina ci bokk.
Bokk ci taxawal 200 poste d'enseignant, développé yeneen infrastructure pédagogique sociale ngir yokk seen capacité d'accueil. L'Observateur di ñu leeralal ñi sooga am lijaasa baccalauréat, ñu naan leen nouveau bachelier, seen orientation nan la war a tëddee. Ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ki kàddoom ak maskam ci xët mu njëkku la Sénégal, mu fay xam le ne dinañu orienté ren ji lu ëpp 60,000 nouveau bachelier ak juróomi doomi Sénégal yu jigéen. Journal Le Quotidien nee nañu ñoo nga ñu tëye ca Libi. Li leen kilifa yu Libi yi jàppee moo di dañoo jàpp ne seeni jëkkër ay jihadiste lañu. Ñoom ñëpp, yéenekaay bi nee nañu dañoo demoon réewum Libi fekki seen jëkkër yi doon xeexal Daesh. Seen mbokk yi fii ci réew mi nag, li ñuy fexe jamono ji mooy ñu leen mën a delloosi ci réew mi, ñoom ak seen 11 doom. Beneenub doomu Sénégal bu jëyee dal ci kawam, Vox Populi nee nañu moo di Alassane Kanté, 22 at la amoon, newoon ca France. Benn naar bu màndi moo ko fital mu faatu. Moom waa ji def jëf ju ñaaw joojee, yéenekaay bi nee nañu police teg na ko loxo. Polisub Sénégal ak mariage góor jigéen bi mu tas keroog bu yàggul ba am ñu mu ca jàpp mooy coow ak mbambu ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. L'Observateur, Libération ak Les Échos, fu ci nekk sëyib góor jigéen yaa nga fa. Libération nañu 25 góor jigéen lañu, seen yaat mi ngi tàmbalee ci 16, maanaam 16 ans, ba ci 30 de 30 ans. Ba leen police di bett ñuy takk seenub sëy, ñoom góor jigéen ñi ñoo ngi leen fekk ñoom góor jigéen ñi ñu sol ay zipp ak i robe. Amoon na ci ñoom góor jigéen ñi ñoo xam ne ñoo newoon bàjjen ya. 50 préservatif ak i lubrifiant ak i maquillage ak i rouge à lèvres ak ay test sida, police fekk na ko fa. L'Observateur ne ko dolli ci ay fer, maanaam ay bin bin.
Xibaar yi ci RFM. Universel.